Ci li ñu nar a liggéey ci biir commission yi, war nañ cee teg ay tëralin yu tax ba kenn dootul mën a génn loolu. Beneen élément bi, buñ la dénkee moomu, kon da nga war di rendre compte, da nga war di régler, di wax mbir mi nu mu tëddee. Pour loolu nag, doo xaar ba mandat jeex nga doog a ñëw wax sama bilan nangam la. Dañu war a fexe aussi ci biir mbir mi ba at mu jot, lu mu sori sori, képp ku ñu dénk nga war a man di teew di wax nit ñi loo xamante ni mooy la ñu la dénkoon, fan nga jaar ak moom, fu mu toll. Bu ko defee ñëpp dégg, ñëpp ñi ci am xam-xam war a xam yow mbir mi fa nga tàmbalee, fa nga jaar ak moom, te ñu te bàyyi leen. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax ni Sénégal li ñu gën a miin mooy politique boo xam ne day mel ni picc yu daje te xiif, moo am saako dugub bu ne ca kaw, ku naaw doo egg ndax li nga xiif. Ñun nañ dajal dunq yi dénk ko benn picc, ka ñu ko dénk bu demee ba ci saako bi, au lieu mu bëtt ko mu ruus, mais day toog ci kaw di lekkal boppam ak di jël dara di leel ay nitam. Loolu nag mooy rupture bi nga xam ne ci la ñu war a jëm. Nañ ko def ci dal, di man di daje, di waxtaan, di déggoo, sans forcément que ñu bokk ay parti politique wala ñu bokk ay gis-gis. Jërëjëfati.
Jërëjëf monsieur Talla Sylla. Ñuy woo monsieur Aly Ngouille Ndiaye mu jël kàddu. Ki ci topp di monsieur Ayib Daffé, honorable député, président du groupe parlementaire de PASTEF.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi jiital ci nuyoo bi excellence monsieur le président de la république, di ci teg mboolem ñi wuyu si ci woote bi ak sénégalais yi ñuy déglu, kenn ku nekk ñu jox la sa wàccuwaay. Monsieur le président de la république, ñi ngi rafetlu woote bi, di rafetlu it organisation wu dialogue bi nga xam ne dañ ko jagleel suñu système politique bi. Lii nag boo ko defee, topp nga ci tànku ñi la fi jiitu woon, ndax bu ñu fàttaliko ay at ci ginnaaw, peut-être ñenn ñu bari ci salle bi ay ndaw la ñu woon, di président Diouf di woo président Ablaye Wade en 1988 pour ñu waxtaan liggéey réew mi. Président Kéba Mbaye def fii le code consensuel de 92, ci waxtaan la jóge woon. Daanaka tey mooy ba léegi suñu sookul code électoral. Président Abdoulaye Wade waxtaan na fi li mu fi nekk yëpp ba jóge fi, ndax kenn ku ne xam ne homme de dialogue la woon. Président Macky Sall def fi ay waxtaan yu bari, institutionnalisé le 28 mai. Symbole date bi tey nga maintenir ko, lu am solo la, signal bu am solo la. Temps bi ñu am duñu permettre ñu mën a dugg ci lu bari, waaye bu ñu yëgsee ci terme de référence yi nga xam ne yi moom moo nekk ci invitation bi ñu jox, am na ay kaddu yuñ ci mënta def, yi ci des ñu jàllale ko ci commission yi. Kon ci njëkk bi ngeen ne démocratie, liberté ak droit humain. Monsieur le président, dialogue bi am na solo, waaye balay baax ñu ñëpp ñu teg ko ci dëkk. Nga nekkee ci bopp réew mi ba léegi, am na lu ñu gis loo xam ne lii mi ngi sooxe li opinion bi di wax, li opposition bi di wax ci wàllu liberté. Président Abdou Diouf, bi mu nekkee président, bokk na ci décision yi mu njëkk a jël, mu ne kum neex génn ci réew mi, soxlawu visa de sortie. 44 at ci ren. Kon waruñu jàpp ba 2024 ministre de l'intérieur ak ci service am di tere doomu Sénégal boo xam ne bii benn yoon téyewu ko muy bañ a génn réew. Jaaduwul. Rax ci dolli, constitution bi nga xam ne bii moo ñu tënk ñu ñëpp daf ko prévoir en son article 8. Constitution bi prévoir également en son article 9. 8 nee na kenn ku ci nekk fu la neex dem, fu la neex dikk, tant que yoon tënku la. 9 nee na toute atteinte aux libertés et toute entrave volontaire à l'exercice d'une liberté sont punies par la loi. Kon Ku yoon tënkul, kenn waru ko tere mu dem. Bu jógee ci loolu, liberté li ñuy wax, article 11 de la Constitution nee na créer organe de presse soxlawul benn autorisation. Pour wax ko ci wax bu simple, gis nañ bu yàggul c'est ministre de la Communication tere un organe de presse. Constitution permettre ko ko, benn loi permettre ko ko. Monsieur le Président, ñun ñëpp d'accord nañ ci reddition des comptes, waaye kenn d'accord ci règlement de compte.